Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, leer la.
Kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, boutique Top Nabi, vente tout genre de vaisselle avec la meilleure des qualités. Boutique Top Nabi dina la jaay ay karaaf yu mucc ayib, ay kaas yoo dul gis fenn, ay bool yu rafet a rafet. Boutique Top Nabi nekk fi nga xam ne mooy tournal Yëmbal, en face station Total bi. Boutique Top Nabi dalay defal li nga xam ne mooy vente en ligne. Fépp foo ko woo ci Sénégal dina la andil li nga xam ne moom nga soxla. Waaye tamit boo ko bëggee xool bagage yi muy jaay, demal Facebook nga tàppe boutique Top Nabi, di nga gis lépp loo xam ne moom la fay jaay. Numéro de téléphone bi di 77 636 25 06, wala nga woo ko ci 78 179 76 57 wala 76 694 35 15. Boutique Top Nabi daal, jàmm kase la.
Ramadan a ngi ganteer si na, nañ leen ko teral.
Waaw, ku fëgg heure bi?
Alquran ku ci def
Maaleykum salaam. Waaw, fii la kay. Waaw, toog na. Merci beaucoup waay.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran ku ci def lu baax dañ la koy fulal.
Dañ la koy fulal. Su weer wi jubee ñëpp di ko xaar, di ko séentu ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def waay, soxna Amsatu?
Waa imam.
Na ngeen fanaanoo waay?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka koor gi?
Nii nii rek, bismillah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Alhamdulilah. Yaa ngi ci wàccaay ndaw gi.
Waa, gis nga de, ñu ngi waajal.
Macha Allah, noonu la, noonu la, noonu la. Macha Allah. Ana Cheikh Youssoufa?
Youssou mi ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Xaaral. Xaaral ma woon la ko.
Jërëjëf waay.
Ñett mbég la am: booy dog nga bég, sooy wori nga bég, ëllëg yow nga bég. Benn bunta ngi ci biir aljana, woorkat yi rek ñoom ñoo fay jaar.
Ñoom ñoo fay jaar. Ramadan a ngi gante si na.
Imam nee na mi ngi ñëw.
Nañ leen ko teral.
Weeru Alquran ku ci def lu baax dañ la koy
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Youssouf.
Eh, imam.
Na ngeen def waay?
Na nga def waay?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Naka njaboot gi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Ba yàggoo fi?
Non, yàgguma fi nag.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaye satu moom, yow moom, ah.
Moom da laa koy wax nii.
Yow sa ndabi jekk na lool satu.
Nee naa ko yow daal, macha Allah, ni ngay sëyee noonu la.
Ah.
Waa bitik Topp Nabi de ñoo fi jaar.
Ah, Topp Nabi.
Waaw.
Ah, Topp Nabi moom, topp na nabi, macha Allah. Ndax nabi moom daa bëggoon daa mel lu tar. Lu taar sax ma naan tar man moom. Imam, waaw.
Moom daa bëgg lu taar. Ndeysaan. Waaye borom bi subhanahu wa taala moo ngi njëkk a bëgg.
Dëgg la.
Na inna Allaha tayyibun yuhibbu tiiba.
Mooy lan, imam?
Yàlla dafa teey, dafa laab. Ndeysaan, dafa bëgg lu teey, dafa bëgg lu laab.
Macha Allah.
Wallaay.
Lii moom rafet na lool am sax. Ah, moom fa la nekkee bi itam?
Fii la nekk, côté tournal Yëmbal bi rek.
Ah, tournal Yëmbal.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Foofu de moom xam naa dinaa fa yebal sama soxna si mu dem.
Waaw, jar naa yóbbu nag.
Bagage yi taaru na lool.
Waa, yéen xanaa boo leen duggee ci kër da ngeen di nuyoo. Ah, yéen.
Papa, ça va?
Man daal, man sama njaboot gi, man daal. Mohamed. Yéen xamadi ngeen de.
Salaam.
Am salaam Aïcha.
Soxna Aïssa.
Ngeen def moom la gis nga de. Moo ci gën a yaru. Waaye ñaa ñi moom.
Papa, pourtant ñun réewuñu de.
Yow mënoo bàyyi ba may wax ngay tëj sa làmmiñ bu rëy.
Jotati na daal.
Lan moo jot?
Heure ndox. Yow heure ndox ngay bañ, da ngay wax rek.
Imam mii li mu fi def année bi la passé.
I moom lu mu def fii?
Laajal sa mu fay.
Yéen lan ngeen di wax noonu?
Waaye yaay. Léegi yaay imam daaw lan la fi def?
Imam lim fi def.
Waaw man, waaw imam lan la war a def?
Léegi.
Ah.
Yaay, wax
Ju baax moo lay muccal. Kombal deba du la dal. Moo yàq caaxaan.
Waaw.
Kon aljanna
Déedéet, 10 000 fii la ko doon. Faama.
Naam.
Faama.
Naam, umpaañ.
10 000 loxo ko fi jëlee. Kay yow. Yow gisoo fi 10 000?
Man mii gis nga sax 10 000.
10 000 yi fii la waddoon, man ba may jóg te ba may jóg imam kese fi nekkoon.
Kon moo ko sàcc.
Imam Sañu ko sàcc.
Moo ko sàcc.
Faama, yow gisoo 10 000?
Daa mel ni yow xamoo nit de. Dañuy làqatu rek, waaye bu moytuwul moo ko sàcc.
Ah, imam nag bett na ma de.
Waay waay.
Man duma ko wax dara, naa ko xaar. Dinaa ko xaar, xaama dem wax ko Yuusu.
Kon imam loolu la fi def nii ba toog.
La ilaha illallah.
Laaj.
Ah ah, imam jooy. Imam déet waay, imam bul jooy nag imam. Waaw imam, yow boo jooyee man nan lay def? Wallahi yéen a bon.
Papa moo ko def.
Yéen a jooyloo imam, yéen sax yéen imam toog ngeen koy jooyloo.
Doo ko laaj lu muy jooy.
Bu ko defee nag.
Gàcce gee rek.
Ah yow sax loolu ngay wax yow.
Ah.
Waaye nag am naan seen kanam lu waaye ren rek sa loxo lay naaj.
Papa laaj ko lu muy jooy.
Imam maa ngi jéglu nag bu baax imam.
Tam waajal ko moom.